Nuyu, maa ngi leen di sant. Di am naqar ak tiis ci xibaar bi ñu jot léegi, di ñu wax ne l'ancien ministre des Finances Mouhamadou Moustapha Ba, suñu Borom def na li gën ci moom. Dañuy wax li gën parce que suñu Borom lu mu dogal rek, jàpp nañ ne loolu moo war a nekk. Ñuy ñaan suñu Borom mu teeru ko ci aljana yu gën a kawe. Moustapha Ba, ci li ñu xam ci moom, lu ëpp 30 at bokk na ci fonctionnaire yi gën a kawe ci ministère bu Économie ak Finance. Bokk nañ ci ñi nga xam ne seen àdduna daanaka dañu ko jagleel Sénégal. Loolu mu doon daw te di ko liggéeyal réewam. Yàlla na ko suñu Borom def yiw ci njabootam. Njaboot gi mu fi bàyyi, yàlla na leen suñu Borom teg loxo. Ñu ngi koy jaal njabootam yépp. Di am ay kàddu yu ma yëkkati rek ginnaaw bi ñu ma tëjee kaso ca prison bu Tamba pendant 12 fan. May dalal xel yi rek di wax ne amul ku gañe jarta taañaañal, amul ku ñu gañ. Justice ci boppam moo def liggéeyam te wane na ne moom mooy li aar suñu réew. Justice boobu def na li ko war. Justice boobu def na li nga xam ne mooy li mu war a def, mooy liggéey bi ñu doon xaar ci wàllu justice. Bi nga xamee ne teggi nañu ma loxo, soxlawul ñuy wër-wërloo. Yéen ñi fi toog, ku nekk xam ngeen ne kenn dong moo nekk ci ginnaawu jàpp bi ñu ma jàpp. Li ñu ma yóbbu kaso, kenn dong moo ma fa yóbbu ci ay pexeem. Kenn dong moo ma yóbbu kaso ci taxawaayam. Kenn dong moo ma yóbbu kaso ndax fatt naa ko. Kenn dong moo ma yóbbu kaso ndax lépp lu mu fen suba ba ngoon jot, ma ñëw teggi fen yooyu, leeral Sénégalais yi, wax leen dëgg-dëgg la mu jublu ci kàddu ya muy yëkkati. Kooku le nga xam ne dafay jaawale ndomba tànk yi ñu teg ci boppam, parce que dafa nekk premier ministre waaye dellu nekk chef de parti. Ñaari ndombay tànk yooyu, bu la Yàlla mayul xel, mayu la xalaat wu xóot, boo deful ndànk ci nërmeel ngay dëkk. Et gis ngeen ne position bi mu nekk tax na saa su ne muy am ay information yu am solo, waaye nekkit ci position bu koy may bëtam mën a yegg fu nekk, mu koy jëfandikoo di dal ci kawi opposant, di ko jëfandikoo di dal ci kaw ñi àndul ak moom xalaat. Noonee nañu ko defee ca Bakel ni ñu ma jàppe. Waaye damay wax saa su ne ne dëgg du maasoog fen. Moo tax journaliste yi ma àndaloon ak délégation Sàmm Sa Kàddu bi ñuy dem Bakel, xam nañu laata ñuy dem, ni ma ko waxee ci kanamu àttekat bi, ne ko xamoon nañu laata ñuy dem ne waa parti Pastef ñu ngi waaj pour dal ci suñu kaw, dogatle suñu convoi. Pare woon nañu, parce que ñun ku ñu yab dang ñu fekk ñuy nelaw. Waaye tamit xamoon nañu ne gendarmerie mi ngi ñuy préparer.
Loolu xamoon nañu ko. Journaliste yi nekkoon ak man ci convoi bi toll woon nañu ci 20. Bi ñu yeggee Semme, dëkk bu ñuy wax Semme, Semme mooy dëkk bi mujj ci région bu Matam. Bondji mooy dëkk bi njëkk ci région bu Tambacounda, ci département bu Bakel. Bi ñu yegsee Semme, dañu fekk ci brigade bu Semme, ci kaw tali bi, ñetti gendarme. Benn gendarme bi jël téléphone am di ñu filmer, beneen bi ci des, yeneen ñaar yi ci des ñëw di ñu nuyu, ñun chauffeur yi, parce que man fu may jëm may dawalal sama bopp. Ma nuyu leen, ñu ne nañu ubbi oto yi ñu xool. Bi ñu paree, ñu ne nu dem leen. Biñ nee ñu dem leen, ci laa wax journaliste yi ne leen armé leen seeni caméra. Bi ñu demee ba Bondji, moo tax ngeen gis ne bi ñu ma arrêté, oto bi mu ngi daw di raam pour taxaw, gendarme bi nekk sama kanam, journaliste yi nekk sama ginnaaw di filmer, parce que boobu man waajal naa sama bopp. Moo tax bi ma gendarme bi ne nous avons reçu des ordres de nos supérieurs pour que ce cortège ñu immobiliser ko, ma ne ko dellul ci li nga wax. Mu répété waat ko. Ma ne ko dites à vos supérieurs que je serai à Bakel. Et ci kanamu attekat bi la ma wax teggiwuma ci virgule. Ba ñu yeggee ci pont bi, ci lañ leen fekk ñu yor seen ay ngannaayu guerre, taxaw baare tali bi. Journaliste yi duñu ma weddi. Ma taxaw à 20 mètres, wàcc oto bi, dox jëm ci gendarme yi. Ma ne leen lu xew? Ñu ne suñu ay kilifa nee nañu, dégg ngeen ko ci vidéo yi, suñu ay kilifa nee nañu président dafa nekk Bakel, kon sa convoi bi mënta yegg Bakel. Ma ne leen aha kay, waaye comme yéen nee ngeen convoi bi du yegg Bakel, convoi lu koy def du ay oto. Comme oto yi ñooy problème bi, banaa fi oto yi, man léegi damay dox. Ñu ne ma doo dox. Comme waruloo dox, ñu téye ma. Ma ne leen bu fekkee ne ma dox jëm Bakel, man Anta Babacar ak Thierno Bocoum, bu ngeen ma mënul bàyyi ma dox jëm Bakel, nañu saisir Comité des droits de l'homme bu Nations Unies, parce que sama droit constitutionnel la ñu ma.